Bismillahi arrahmani irrahim. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana, innaka anta alalimu alxakim. Wasalaatu wasalaamu ala man ursila rahmatan wa hudan lil alamin, wa ala alihi wa ashaabihi alghurri almayamin. Wa baadu, mbokk yi, ñi ngi fas yéene dikk ànd ak yéen di fàttalente benn téere buy wax ci wàllu fiq, ci li nga xam ne dafay jëm ci wàllu jaamu Yàlla, waaye ak yoo xam ni wàllu jëflante la. Muy téere bu ni tuddee Almuqaddimatu al Izziya, nga xam ni ki ko defar mi ngi tudd Abul Hasan Ali al Malikiyu Athaathaliyu, tabarakallahu. Mu defoon ko nag ngir mboolam Ashhar ma. Mu tàmbalee téereem nag ci ni ko boroom bindkat yépp di tàmbale, muy tudd Yàlla ak tàggu Yàlla. Ndax Yonent bi alayhi salaam moo ni bépp mbir boo xam ni dañ koy def ci tàmbalewuñ ko ci bismillah, mbir moomu dafa mànki, ab tar la. Kadalika wax na lu mel noonu ci alhamdulillah. Moo tax mu ni bismillahi rahmaani rahim, ci turu Yàlla lay tàmbale lépp li nga xam ni moom lay jëf wala ma di ko def. Yàlla mi nga xam ni mooy yërëm bépp mbindeef bu nekk ci àdduna, te jagleel yërmandeem ku ko soob ci àllaaxira. Yërmandeem ju matale ci àdduna moo taxoon mu ni yonent bi ni Yàlla subhaanahu wa taala bu fekkoon àdduna jaral na ko dara doy ni laafu yoo yéeféer du fi naan kaasu ndox. Waaye ñàkk gi ñàkk àdduna ñàkk solo ci Yàlla moo tax mu jagleel fi yërmandeem jullit bi ak yéeféer bi. Moo tax yonent bi alayhi salaam waxoon ni addunya jannatul kaafiri, tabaarakallah. Mu ni alhamdulillahi rabbil alamin, ñi ngi sant Yàlla mi nga xam ni mboolem xaaji cant it moo ko jeyoo, moom mi nga xam ni képp kuy mbindeef rekk ci suufam nga nekk. Ñi ngi sant Yàlla moom. Wa ashhadu an laa ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Mu ni ñi ngi seede yi tamit ni amul benn buur, benn Yàlla bun war a jaamu, ñàkk gaa jaamu nekk lor ci ñun, illa Allahu, ku dul Yàlla. Waxdahu, moom rekk la, la sharika lahu, amul kenn koo xam ni dañ koy dendale Yàlla wala kenn koo xam ni dafay xëccoog moom palaasam. Yàlla sël la. Mu ni wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Waaye maa ngi seede cay dëggal di reconnaître tamit ni Muhammad jaamu Yàlla la, waaye ndawam la. Yàlla moo ko envoyé mu nekk prophète, sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla na Yàlla dollil koy xéewal te dolli ko musal. Waaye nag salaatu ak salaam googu, wa ala saairil anbiya, Yàlla na nekk ci mbooleem yonent yi. Ndax yonent mooy képp koo xam ne am nga garaatu yonent, mat nañ 124 000, wal mursalina, ak mbooleem ñi nga xam ni am nañ garaat bi ba pare Yàlla jox leen mission nag ngir doxal leen, ñooñu mat nañ 313 ba ñeneen ñi ni 316, 14 ba 15 am na ñu ko wax, waaye 313 mooy li gën a wér fa tabarkalla. Wa ali kulli, ak ñoñi képp ci ñoom, mbooleem yonent yooyu ña nga xam ne ñoom lan àndaloon, ñu nekkoon seeni ñoñ, seen famille, Yàlla nang leen dugal ci salaatu salaam googu. Wa taabiina lahum bi ixsaanin ila yawmi diin, Ak mbooleem koo xam ne ñëw nga ginnaaw yonent yooyu di def njekk, Yàlla salaatu ak salaam nekk ci yow ba kero bisu pénc. Yow mu diin danañ ko tuddee yowmul jasa, yowmul xiyaam, parce que tur yooyu yëpp ay turam la, fa tabarakallah, muy yowmul xiyaamati. Mu ne amma baad, ginnaaw ba ma sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fa yaqulu Abdul faqiru ilallahi taala. Mu ne fa yaqulu, wax na, al Abdul faqiru, jaam bu aaje wooba, ilallahi taala, ci Yàlla. Ndax Yàlla moo waxoon ni yaa ayuha nnaasu antumul fuqaraa ilallah. Kon ñépp a aajowoo Yàlla, ci Yàlla aajowul kenn. Moo tax mu ni jaam ba nga xam ne ku aajowoo boroom la wax na. Kooka nag ma nga tudd Abul Xasan Aliyin mooy turam, ñu koy dàkkantale Abul Xasan, nga xam ne almalikiyu ci dégginu imaamu Malik moom la dégg, maanaam ci ngiru imaamu Malik la bokk. Athaathaliyu, imaamu Thathali ci wàllu tasawuf mooy sëriñam. Xafarallahu lahu, Yàlla na ko Yàlla jéggal, wali walidayhi, ak ñaari waajuram moom Aliyin, wa masaixihi, ak ay sëriñam it, Yàlla na leen Yàlla baalaale, wa ixwaanihi, ak ay mbokkam, wa saaira ahli sunna, ak mbooleem ñi nga xam ni dañuy jëfandikoo sunna al muhammadi, sunna yonent bi alayhi salaam, ay sariatu. Mu ne haasihi, lii nag muqaddimatu, ndawlaay la, maanaa lu nu jiital la, fi masailin, ci ay masala, lu nu dajale la lenn ci ay masail, ay question yoo xam ne dañ koo dajale def ko lu mel ni ndawlaay. Ndawlaay mooy nga mel ni nga jiital dara. Ma def ko nag question yooyu minal ibadat, ci wàllu jaamu Yàlla, wa xayri saalika, ak sax ci lu dul jaamu Yàlla, lu demee ni muamala, mooy jëflante, lu demee ni jaay ak jënd tamit, wax na ci lu demee noonu. Nee na nag ma def ko ala masabi imaamu Malik, ma def ko ci yoonu imaamu Malik, ci dégginam Ibnu Anas, Malik Ibnu Anas rahimahullah, mi nga xam ni mooy imaamu daaril hijra, di sëriñu tamit mboolem ngir yi, fa tabarakallah. Nee na nag mu def ko nag li yantafia biha al wildaanu, dafa def téere bi ngir ndaw ñi jariñu ci. Ndaw ñim ci jublu nag mooy ki nga xam ni commencé na xàmme ba kere muy masoor, kooku la tudde ndaw. Wa naxwahum, ak ñu mel ni ñoom, mooy ki nga xam ne après ba masoore jëm kaw ca xamul, wala boog man nga ni ak wa naxwahum, ak mag ñi mel ni ndaw ñi xam ne jotuñoo xam, ñoom tamit macha allah ñoom lay defaral téere bi. Mu ni inchaa allahu taala laqastuha, maa ngi ko gàttalee, maa ngi ko seggee, maa ngi ko génnee min kitaabi al musamma. Dafa jëkkoon a def benn téere bu ñu tuddee bi xumdati saalik ala masab imam Malik. Dafa defoon benn téere bu mag boo xam ne ko tudde woon wéeruwaayu aji sóobu ji, ki nga xam ne dafa bëgg dox ci sharia, fan la mën a wéeru ba jaarale ko ni ko Yàlla bëggee. Noonu la tudde woon téere ba, mu nekk ngandi téere bu mag. Waaye nag bim ñëwee defaraat beneen téere nag, génnee ko ci téere boobu, gàttal ko, daat koy defaat ci même yoon bi, waaye def ko ci ngiru imam Malik. Moo tax maa ngi ko génne sama téere ba nga xam ne defoon naa ko ci ngiru imam Malik ci wàllu jaamu Yàlla ak ci lu dul jaamu Yàlla, comme ni ma defee bii. Waaye bii nag dama ko caa génnee. Wa sammaytuha, ma tuddee ko nag bi muqaddimatil izziya, ma tuddee ko muqaddimatul izzi, muqaddima lu nu jiital ci wàllu fiq, li jamaatil ashhariya, ci mbooloom ashar ma. Ashar ñu ni benn université la woo xam ne ay ndaw ñoo ca nekkoon, mu def ko nag ngir mu jariñ leen, fa tabarakallahu. Mu neen téere bi nag mustamilatan ala aada asara baaban, téere bi mi ngi composé wu ci 11 bunt.
11 bunt moom la fas yéene jàngale ci téere bi. Fa tabarakallahu, kon loolu mooy ubbi bi. Beneen yoon incha allah ñu daal di dikk ci li nga xam ni mooy première bunt bi, xool lan lay wax ci première bunt bi. Fa tabarakallahu, ñi ñaan Yàlla mu defal ñu ci sutura, defal ñu ci dégg bon man koo leeral noo xam ni dina méngoog nin ko bëggee. Fa tabarakallah.